Petit Ndiaye, la face de Sadio, borom Thiès mooy samp jën noonu moom Petit Ndiaye. Petit Ndiaye bu Sadio samp na béjjën fii ci Koumbal. Le Joola Ndiol ne Sana Thiam, la face de Joal, moom tamit samp na béjjën ne moom Ndiol Sana. Ndiol Sana ngoog samp béjjën. Doomu Joal beeg li ko wër tey daa wàcc ci championnat Qatar gi. Waaw, Ndiol Sana mooy samp béjjën noonu. Ko ni Ndiol Sana samp na béjjën bi. Ndiol Sana ko nee na gën a gaaw na gën a bar. Waaye Mame Ndour, doomu Mbassis Soog baa ngoog moom Mame Ndour di samp béjjën. Mame Ndour bu Mbassis moo samp béjjën noonu fii ci Koumbal. Kon ni Mame Ndour Mbassis am na lu muy ñaan ca butéel ba, da koy tëj. Sangoona saafara sa moom Mame Ndour. Waaye su ma juumul gaan bu Kaolack ndaga lay seen noonu ca ginnaaw. Waaw, day yëngal, day yëngal. Koni Mame Mbassis. Waaye Petit Belende, la face de Kaolack, moom tamit samp na ba jël moom Petit Belende. Ndeysaan, waaye jël na ma gaan ca wet ga. Waaw, moom tamit samp na ba jël moom gaan.